Asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi, maa ngi leen di siyaar bu baax, di leen nuyu, di am kontante ak mbégte lool ngir jàkkaarloog yéen ñi nga xam ne yéen a safoo bi la chaîne di MIG TV. Ñu ngi fii nekk ci croisement, daanaka ci dëkk bi ne wax Morola, ñu gën koo xam tamit ñu bari ci kër Alpha Thiombane. Nga xam ne tey liñ fi tax a daje tey jii moom waxtaan li nga xam ne moom mooy nasum jumaa joo xam ne nañ ko xaymaa day jumaa ji gën a yees bi nga xam ne moom moo fi nekk. Toog ki nga xam ne suñu kilifa lay tamit, suñu sang lool, du am xam-xam gu màcc lool ci bile mbir, di Oustaz Ablaye. Oustaz Ablaye, ñoo ngi lay nuyu baax la siyaar.
Ñu ngi lay fay, Cheikh Daouda.
Ok, si Oustaz Ablaye, dañu njëkk a waxtaane mooy du ñu waxtaane dara te ñëw loon tuuti ci sëriñ bi nga xam ne moom mooy sëriñ Alpha Thiombane, moom mooy kan tuuti, ñu doog ñëw ci bi la waxtaan.
Waaw, sëriñ Alpha Thiombane radiyallahu taala anhu doomu Sénégal la. Yàlla dogal na itam ni ñuy defee dëkk ay pàcc pàcc, pàcc bi ñuy wax région de Thiès ci la dëkk. Te Yàlla wërsëgal na ko itam mu dëkk Seydi Hadji Malick, wërsëgal na ko itam mu dund ak Serigne Babacar Sy. Dund nag Seydi Hadji Malick waaye yàggul, waaye mu dund ak itam Serigne Babacar Sy ëpp bu baax a baax a baax li mu dund ak itam Seydi Hadji Malick, waaye nag toog nag Seydi Hadji Malick. Serigne Alpha nag mu ngi ci gox bi ñuy wax Ndutta Njaasaan bi mu gën a siiw tey ci turu Morolan. Te tabaarakallaahu mu nekk jàmbaaru lislaam boo xam ne itam la gor di def ci xeetam te teg ko ci xam-xam ak xam ne Yàlla wërsëgal na ko, tabaarakallaahu mu def ci loo xam ne lii itam lu leer naññ la, loo xam ne itam walis na sax ñuy wax ne mooy diw mooy diw, ndax jëf ji wane na ko.
Waaw, yaakaar naa ne loolu am na solo, mais su ma gën a bëgg ñëw ñu gën moo ko leeral tuuti mooy sëriñ bi lan moo ko wommat ba mu ñëw ci bile tund ba taxawal fi lislaam ak nan la ko taxawal.
Waaw, sëriñ bi dara wommatu ko, day doomu tund bi, dafa bokk ci meññeef bi nga xam ne tund bi meññ na leen, fekk fi baax ci geño ak meen, am lu mu fiy tekki itam ne. Waaw, Yàlla itam ci coobareem melal na ko melo woo xam ne itam ku si mo ku mo mosa mel noonu ciw xeet, fokk itam nga bëggal leen lu baax, woo leen lu baax, liggéey ak ñoom lu baax, lépp itam tegu ci diine bii nga xam ne mooy diine lislaam, ci ndimbalu Yàlla ak yonent bi. Lii daal lañ ci mën a wax. Laaj itam ñu yaatal, ñu yaatal.
Waaw, yaatal bu sax laa gën a bëgg daanaka tuuti, ndax sama génération mbay tam ñu ma gën a féete ndaw, ñu ngi dégg sëñ bi mooy Ibrahima, mooy Alpha Thiombane. Ñu bari di dégg ne Morolan daanaka dëkku chrétien la, am ñu ne xaaj bi musulman la, xaaj bi chrétien la. L'islam bi nan la góor gi def ba indi ko ba tax ñun suñu maamaati maam mën di jaam suñu borom fii?
Waaw, loolu waxin rek la, ndax Sénégal gaa benn bopp lu mos a nekk, ñu benn xeet wi la. Yàlla dogal na du lislaam bi def ki indi fii la fekk lislaam, ndax diggante Tiwaawoon ba dem tundu Ngor wala Tiwaawoon ba dem Jolof, bari na mag mu fi ñëw fi nga fekk lislaam. Waaye nag njàngaleem lislaam ba mu leer, wala yaatal tariixa Cheikh Ahmada Tidiane, wala samp ay jàkka ak i daara, et cultiver yar nit ñi ci jikko ak ngor ci diine, Serigne Alpha itam def ci liggéey liggéey boo xam ne dafa yaatu lool lool lool. Mu liggéey ci liggéey boo xam ne itam nag fekkul kenn liggéey liggéey bu mel noonu, waaye nag fekk na fi ay benn benn ñoo xam ne ñu ngi doon dund lislaam, waaye dund wereyaan ko doon dund.
Dund wereyaan mooy dund goo xam
dund goo xam ne amuñu ak kàttanu yaatal ko ci jànkuwante coono yi ca ne. Teewlu itam tekkuwul ni ay sàng newuñu fi, ay sang gaa mos nañu fi nekk, moo xam séeréer la ñuy làkk wala pulaar la ñuy làkk wala wolof la ñuy làkk. Waaye nag ci mayi nit Yàlla yi, Ci mayi nit Yàlla yi, ñii fi fekk baax xam nañu ni kii mooy suñu imaam, ñu waxal ko seen bopp itam nag.
Yàlla may na ko.
Waaw, ndax gox boo xam ne ñëw nga fekk fi tafsir Daouda Ciss, tafsir Abdou Dieng, Fekk fi itam ñoom sëñ Njàmbe Fay, ñooñu ñëpp nekk ay, yaa ngi dégg, ndongo daara, di ay kilifa diine. Waaye xam nañu ne maam Alpha Combaan bi itam jëmm la joo xam ne daal Yàlla yi moo ko jiital ci xeet bi.
Waaw, yaakaar naa ne xam naa bu ñu toppee ci fàtt googu daanaka day gën a gudd. Mais moom ma ñëw tuuti rek ci mbirum jumaa ji bi nga xam tey moo nekk Kër Alpha Combaan tey. Mu nekk jumaa joo xam ni man fa laa ko fekk, xale yu bari fa lañ ko fekk. Ndax jumaa jooju mën nañu am tuuti xibaar, ana nan lañ ko taxawalee fo ni mel?
Waaw, ku tudd lislaam, tudd jàkk. Sëriñ Alpha, xam-xamu diine Yàlla def ko def ci moom, mu def yitte itam am ko. Yàlla itam dimbali ko ci bu baax a baax. Jullit nag buñ ko tuddee rek, li muy jëkk xalaat mooy am jàkk. Na gaa yi jiitu defoon ba samp ay jàkk ak i juma, yoon bi benn rek la. Waaw, ñu dem rek ñeneen topp ci. Bi mu ñëwee itam loolu néew fi doole lool, te am na melo yu Yàlla feeñal ci moom. Te pour mu rassembler nit ñi, diine dafay wax ne foog nga samp jàkk, ndax jàkk mooy fii nit ñi war a daje, tàmbale mu nekk daara joo xam ne leeram dina wasaaroo ci jikko xolu nit ñi. Ci lii la maam Alpha sampe jumaam bii nga xam ne moo nekk Daaru Alpha. Et ci ndigal itam, tabaarakallaahu, mu defe ko ko ba tey mu nekk loo xam ni Ndutt yépp ci waxin fa lañ daan jullee juma ak li ko wër.
Li ko wër.
Waaw.
Mais tey yaakaar naa ne fa la ñuy jaare ngir dugg sunu dernier laaj. Tey jumaa jooju mu yàgg fee nekk, ñi ne dafa dem ba dafa magal, dafa dem ba jumaa ji méngutul waatul xeetu melokaan ak jamono. Tey daje bi ñu fa daje tey jii daanaka day moom moo waral ñu war a waxtaane lan mooy soppi xar kanamu boobu la jumaa. Tey yow nga ñëw fi, loolu nan nga ko jàngatee yow?
Ni ma ko jàngatee mooy gor su jullit bu mu mën a doon. Ni ma ko jàngatee te mooy président de la République, mboolem xalifa diine yi, mboolem defkatu lu baax yi, du soppi xar kanamu jumaa ji, waaye jumaa ji dafa yellootul ak itam jamono ci wérgu yaramu jumaa ji. Ndax di fa jullee tey, wàkkirlu ci Yàlla day fekk itam nga taxaw ni nga war a taxawee. Magal na, te mag bu demee bay doxe bant daanu da koy yomb. Jumaa ji dafa toll foofu. Tey nag lislaam Ndutt ak i doomam, Sëriñ Alpha ak i taalibeem ak i sëtam ak i soppeem, képp kuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, yàkkamti nga dégg lu ni mel ngir nga jaamu ci Yàlla.
Jaamu ci suñu Borom.
Waaw, jumaa ji nag fii mu nekk ni El Hadji Jibril Combaan mooy yitteem tey, di yitteem ëllëg, te mooy yitte jullit ñi, rawatina ñun ñi dëkk Ndutt. Waaw, jumaa ji moom fii Masjid El Hadji.
mooy yitte Mais tey bu fekkee mën ngeen doolee tuuti ci leeral ni ana kan jël alalam def ko ci Yàlla, juma ak jàkk, yiw ya na mu toll, ndax mën nga ñu ci waxal ak tuuti?
Waaw, Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na: man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baytan fil janna. Ki jël alalam tabax jàkk, ci kontom la ko def, xaaru ci sax ngiram. Maanaam ku tabax jàkk ngir Yàlla, wala ñuy tabax jàkk joo xam ne ngir Yàlla rek a tax, nga jël sa alal def ko ca, muy dërëm, muy ay milliards, Yàlla dina la faye kër ca aljanna. Waaw, loolu rek laajul ay détails.
Laajul ay détails.
Laajul sax ay détails.
Yaakaar naa ne oustaz, waxtaan bi am na solo lool. Ndax ku dégg ni nga waxee xam ne taarix ba leer na, te itam diine tamit leer na bu baax a baax. Mais xam naa tamit jotaay bi du yem kese tey, dañuy am ak yow ay yeneen jotaay yu bari bari, ndax jumaa ji bëgg nañ ko waxtaane, teg première pierre wa, tàmbali liggéey ba ngir jëm fi nga xam ni moo ëllëg mu mën a nekk mucc ayib boo xam ne ni dana am solo lool ci bële askan.
Waaw, première pierre ba, maanaam xalifa bu baax ba bi El Hadji Jibril Combaan, suñu xalifa bii tey, al xalifatul xaali, daana wax ni ñun daal Serigne Malick mii la ñu am. Nañ ko ne jàkk rek, ku nu ko wegal ku nekk rek, weg nga nu, soxlaatu nu dara. Kooku itam, tabaarakallah, boo xoolee ca kanam noonu, Sampoon na fa xeer ak loxom bu tedd ba. E tabaarakallaa, liggéey boobu nag ak ndigal loolu la xalifa bi war a taxaw itam, e mayaat ñu ci ndigal, soññ ñu ci. Gannaaw ñun dañuy gaaw fàttali, mu fàttali ñu ci, mu teg ci ndigalu boppam ak signature am, wéyal ko, ñu continuer ci liggéey boobu fa tabaarakallaa.
Yaakaar
Waaye li may tëjee mooy xadara boo xam ne nag boo fa duggee itam, xeetu Seydi El Hadji Malick moo la fiy.
Waaw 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 Dëgg la, dëgg la.
Sëriñ Alpha nekk rafetoo ak tund bi yëpp.
Dëgg la.
El Hadji Jibril Thiombane nekk tànkam. Tabaarakallaahu, du ku ñuy présenté. Sëriñ Alpha du ku ñuy présenté. E tabaarakallaahu ci waxin.
Dëgg la.
Yal na Yàlla fay ko yiw.
Amiin, amiin.
Yërëm leen, jéggal leen ak mboolem gaa yu baax yi.
Amiin, amiin.
Ak mboolem jullit.
Yaakaar naa ni dégg ngeen waxtaan bu am solo bi nga xam ne sax amoon na ko ci préparation bi nga xam ne moom moo jëm ci mbirum jumaa ji nga xam ni moom la ñu bëgg a yeesalaat fii nga xam ne moom mooy kër Alpha Thiombane bu baax a baax. Mais itam duñ fa yem, dañ koy topp saa su ne, fu ñu ci mën a yem rek mën leen ci indil ba mu gën a leer, ba mu am solo bu baax a baax. Jërë ngeen jëf baax.